Asalaamaaleykum sëñ bi, dañuy wax sa tur ak sa sant, wax ñu ban mbootaay nga jóge ak ci ban région la bokk.
Man maa ngi tudd Amadou Lamine Ndiaye, ñu gën maa xam ci Mamadou Ndiaye. Maa ngi jóge ci kuréel bu ñuy wax FAPAL, Fédération de l'association paysanne de la région de Louga. FAPAL ma ngi basé ci région de Louga, siège am ma ngi nekk Kell Gueye.
FAPAL, ndax mun nañ xam ci gan kuréel la bokk?
Maanaam FAPAL bokk na ci benn kuréel bu mag a mag a mag boo xam ne mooy ndey ji, moom la ñuy wax sunu kër gu mag. Mooy kuréel boo xam ne dañuy wax FONGS. Kooku ma ngi nekk Thiès, nga xam ne mooy sunu ndey. Lépp loo xam ne jafe-jafe buñ mën a am ci partenaire, bu ñu amee programme sax boo xam ne dañ koy jëflanteeg nit, bala ñuy suñuy toog kooko di négocier ak moom, danañu woo FONGS pour ëllëg bu ñu amee jafe-jafe dina mën a arbitrer. Foire bi 21 at ñu ngi ciy ñëw. Depuis l'Obélisque ba ñëw fii ñu ngi ci, man maa ngi participer. Bu ñu jógee foire ren bi rek, daanaka ña ngay waajal bu déwén bi pour naka la ñuy mën a fexe ba contact yi ñu am ci biir foire bi nañ lañ koy exploiter ci bu ñu ñibbee. Parce que foire bi lim ñuy indil mooy ne comme FONGS mooy sunu ndey, waxoon naa ko sànq, mooy kër gu mag gi nga xam ne moo ñuy jëlee stand bi ñëw fii. Bu ñu ñëwee, danañu indi ay produits yoo xam ne danañu ko mën a indi exposé ko fi ba pare, danañu mën a seet ay contact yoo xam ne li ñuy bay, bu ñu bayee danañu am marché boo xam ne danañu ko fi jaay. Foire bi nekkul dañuy ñëw rek indi produit agricole bi rek jaay ko fi ñu biddi lool. Dañuy ñëw feet ay contact yu bëree bëri. Léegi nag ci contact yooyu ñuy def, même bu ñu toogoon ak partenaire bi ci contact boobu, danañu laaj FONGS mu ñëw ànd ak nun ci négociation bi, parce que Wolof da ne ku la mag ëpp lay sagar, te ku la yàgg ci njaw gën laa xam la fa nekk. Te comme nun ay baykat yi dañoo nekk suuf, moom ñu nekk suñu kër gu mag nekk ci kaw, lépp lu ñuy def danañu ànd, danañu leen woo ñu ñëw ba ñu mën a ànd ci loolu, mën a def loolu. Maanaam dañuy wax ne gunge du yegg fa mu jëm, ki lay gunge bu àggee ci buntu kër gi day taxaw. Kon nun kuréel yi ni ñu FONGS di jàppale, jël stand bi indi fay ko ñu ñëw toog fi, xëy na dana tax mbootaayu FONGS yi bokk FONGS yëpp bu ñëwee foire bi ñooy bokk fu ñu toog. Waaye nag ki lay gunge du yegg mukk. Kon ci sunuy nas yi ñuy nas sunu programme yi, war nañoo xool naka la ñu mën a def ba FONGS bu defatul loolu, nu itam ñu mën a def loolu, man cee jàpp di mën a def. Te loolu mooy ne xëy na FONGS mën naa jël stand bi, waaye yeneen la nga xam ne moo ñuy jàppale, transport yeeg yooyu nga xam ne FONGS da ko doon jël, mën naa war nañoo jéem a xool suñuy pexe ak sunu kuréel yu mag ak partenaires yi ñuy jàppale, ña ñuy yónni ci foire bi ñooy itam ca kër ga. Par exemple man ma jóge Fapal, bu may jóge Fapal, Fapal jël ma en charge ba nga xam ne bu ma ñëwee FONGS jëlal ma stand bi, danaa fi mën a nekk ci nekk gu baax a baax. Parce que li may jëlee ci foire bi, bu dee partenaire bu ma demee du ma ko jëriñoo, Fapal moo koy jëriñoo. Mën naa génn sax Fapal ba mu nekk mbootaay yi nekk ci biir région de Louga ñu mën a bokk ci njëriñ li ma fiy jëlee. Xam nga loolu moom lu jafe-jafe la sax ci nun ñi nga xam ne ñoo jóge FONGS ñëw fi, parce que nun ku daan dugg ci nun ngay yem. Mais nag ni ma déggee ñu waxee ko, dañ ne foire bi dañ ko def comme société. Société nag buñ koy wut, xëy na la amoon bu njëkk am na fu mu wute, waaye foire bi fi ñu ko defee moo dul jamono bi gën a neex, parce que fii nu toll fi ñu ko def mois de mai lañ ko def, début juin. Te bu nga xoolee ci mois de mai bi ci la Korité gi nekk, ci mois de mai bi ci la kori chrétien yi nekk, te mois de juillet, fin juillet ci la Tabaski gi nekk. Nit ñi am nañu yeneen jumtukaay yoo xam ne moo indi jafe-jafe bi nga xam ne ni ñu waroon a jaayee ren du ñuy jaay, parce que buñ ko defoon février, avril, mars, avril, foofu lay gën a neexe. Njaboot FONGS comme li gën a bari ci foire bi, ñi jóge FONGS ci gën a bari, bu dee 10 nit la, benn góor a ci nekk, bu dee 20 nit la, benn góor a ci nekk, muy man ak appui bi nga xam ne moom la FONGS di ñu booleeg moom. Kon li ma dénk ñi nga xam ne ñooñu sunu njaboot lañu, parce que jigéen ñi njabootu góor ñi la, maa ngi lay dénk kenn ku nekk nga def sa yitte ci li nga xam ne moo ñu boole fii. Du foire bi rek a ñu boole. Bu ñu ñibbee ba ñuy dem, nañuy waxtaan di xool naka la ñuy mën a def ba nun ñu fi nekk ñëpp Képp koo xam ne gis nga fi koo xam ne mën ngaa ànd ak moom liggéey ci benn programme koo xam ne dafa bëgg ñebe ju bari, ñu mën a tase ca FONGS, ñu waxtaanee ko ba nga xam ne kooka la mu soxla ci lépp, produit ba mu soxla lépp, bu ñu ko toogee fa waxtaanee ci FONGS, FONGS dana mën a fexe ba encadré membre am yëpp yi nekk ci bassin arachide, ñu mën a béy la ñuy béy ci mën ñoo ñu mën koo jëriñoo ñun ñëpp te bañ koo yemale rek ci Fapal. Nañ ko dugal ci kër gu mag gi. FONGS bu ñuy jàppale, ni mu ñu jàppalee baax na, waaye nag baax na goo gis na gën a baax, parce que ren am na ñoo xam ne ba ñu jógee seen dëkk dañoo ñëw direct FONGS, am fa 2 fan. Am na ñoo xam ne nag ka jógee Ziguinchor wala ka jógee Kédougou, bu ñëwee indi bagage am ba FONGS wàccee ko fa, day jëlaat transport. Bu dee dafa jógee Ziguinchor dem direct ci foire bi, ci la gën a nekk moyen. Nañu FONGS jàppale ci noonu bi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo nekk zone sud bi, ñoom ñuy def bu ñu jógee sud bi rek ñëw direct FONGS, dana gën a yombal seen jafe-jafe bi ñuy am ci biir stand, ci biir transport bi.
Yan produit la Fapal présenté ren?
Fapal yenn yi jeex na. Gis nga ñebbe bi ñoo ko présenté, mooy ñebbe boo xam ne ñebbe comme sunu ñebbe ancien ñebbe bi nga xam ne maak moom baa boog ñebbe boobu moo mag, andi nañ ko fi. Andi nañu ñebbe boo xam ne Yaasin la, koo xam ne day am 45 fan rek nga commencé jot. Andi wooti nañu tim ñebbe boo xam ne melax lañ koy wax, kooko tim 45 jours lay am ñor. Andi woon nañ benn ñebbe bu ñuy wax forage, kooku njësiw la tudd. Njësiw boobu moom dafa agsi rek jar, kooko tim andi nañ ko fi, kooko bu ñebbe baax. Andi nañoo tim tuuti gerte, kooku moom jeex na. Andi nañoo tim huile de neem. Huile de neem moom daanaka bala ñoo agsi foire bi jaay ko doog a ñëw ci foire bi, dañuy ñëw rek libéré seen i borom. Te foire bi moo tax ci ndimbalal FONGS moo tax ñu xamanteeg ñooña ba nga xam ne lu ñu defar, lu suñu jigéen ñi defar ci huile de neem rek, bu may ñëw foire dama koy indi rek, bu ñëwee libéré leen ko.
Le produit gannaaw bu foire bi jeexee, fan la ko mën a am, muy produit yi FONGS am yëpp daal?
Produit FONGS am yëpp yi nga xam ne ku ñu ko ci jaay, kay lañ la jaay, numéro téléphone a ngi ci. Boo laajtee, yaakaar naa ne numéro téléphone FONGS ma nga ca. Boo laajtee FONGS, bu awee ci FONGS mën naa dem direct ci mbootaay yi nekk FONGS yëpp, mën nga mën ko ci am. Bu fekkee ne amoo numéro téléphone FONGS, kuréel ba la jaay la mu soxla, la mu la jaay, boo xoolee numéro téléphone boobu, boo ko wooyee, moom dana mën a fexe ba FONGS jot ci, mën a organiser ba nun ñu am ñëpp, nun ñu ñëpp ñu bokk ci FONGS. Beneen beetum ñu ngi gërëm FONGS bu baax ci taxawaayam ak ñi mu ñu boolee la tam, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci taxawaay gi. Yal na Yàlla gën a dëgëral FONGS, gën a dëgëral mbootaay yi, ba bu toogee ki partenaire am, am loo xam ne dana mën a am ndam ci njabootam gi nga xam ne gis na leen, dana ko mën a jaay ay partenaire am ba partenaires yi mën koo ji jëriñ ay njabootam.